Daal di wax ni jaamu Yàlla mooy yi Yàlla farataal ci yow, mooy julli juróom ak weeru koor ak natt asaka ak aj Màkka ak yu demee ni ñoom. Loolu benn boo ci def ci mbaaxu suñu borom dana la ko fulal fay la fukk, dana la ko fulal fay la fukk. Daal ni topp Yàlla nag mooy nawaafil yi, naafil la ginnaaw bu farata jàllee la ngay defaat ci lu baax, loolu la ñuy tudde topp Yàlla. Daal ni loolu ak payam mooy sawaabu. Daal di ne sawaabu nag mooy sawbu rek, mbubb lay tekki. Daal di koy misaal ci ni nit Yàlla yi nga xam ne dañoo bari lu ñuy jaamu Yàlla, karaama yi ñuy am ba bu ñaanee sunu borom mu nangu ko, ñu dem ba mel ni ku am ab cër ci nguuru Yàlla gi, loolu mooy sawbu. Daal koy misaal ne mi ngi mel ni jaam bu topp ab sangam ba sang ba gërëm ko, summi mbubbam solal ko ko. Daal ni loolu benn boo ci def mën nañ laa fay ba ci 700. Benn boo coobarew ci xeet naafile yi mën nañ laa fay ba ci 700. Daal di ni ajru nag liggéeyal Yàlla nag, dana wax ne jaamu Yàlla ak topp Yàlla ak liggéeyal Yàlla. Daal di ni liggéeyal Yàlla nag moom ci nit ñi lañ koy def, te mooy jaxasoog nit ñi, di leen dimbale ci seeni bëgg-bëgg, la lay naqari ci ñoom nga di ko muñ. Loolu muñ googu tax na la ca sunu borom wax mooy innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri xisaabin, te mooy ñooñu bu leen dee fay moom du ko nattale, day tibb rek di leen xëpp. Loolu tax Suleymaan ibnul Xaasim wax ni jëf ju mu doon xam nañ ak payam ba mu des muñ. Muñ moom xameesul ak payam, lu ñuy fab rek la di sotti. Am na kenn ci nit Yàlla yi koo xam da daan fab aw këyit def ko ci poosam, léeg-léeg mu génnee ko xool këyit wa ña nga ca bind wasbir li xukmi rabbika fa innaka bi ayunina, na ngay muñ ci àtteb sa borom ndax noo ngi lay gis. Umar ibn Xataab moom àggoon na ci martaba daan wax ni cant ak muñ de bu fekkoon dañoo doon ñaari gileem yu ñuy war, duma faale bu ma ci téye ak bu may bàyyi, ñoom ñaar ñëpp laa yemale. Mooy ñoom ñaar ñoo tolloo ci moom degré, la naqari mu di ko muñ ak la neex mu di ko sant ñoo tolloo ci moom benn degré, moom Umar ibn Xataab radiyallahu anhu. Am na ci nit ñu baax ñi kuñ daan wax Muhammad ibnu Shibrima, moom lu ko metti bu ko mosaan dal day wax ne aw niir wu fi jaar rek la lee mu dem. Moom noonu la daan gise, aw niir wu fi jaar la te lee mu dem. Kon weeru koor ci ponk yi, juróomi ponk yi ñu jëkk wàcce ci la bokk. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni buniyal islaamu ala xamsin, islaam ñi ngi ko tabax ci kaw juróomi keno. Ba ci jëkk mooy shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Ba ca topp mooy iqaami salaa, mooy taxawal julli. Ba ca topp mooy itaa zaka. Ba ca topp mooy sawmu ramadan. Wa xajjil bayti mooy juróomeel bi. Kon koor ci juróomi ponk yooyu la bokk, te ku mënta muñit doo ko àttan. Kon muñ googu di ci mënta ñàkk. Dama ragal ni li ci des mooy li jëm ci Sëriñ Tuuba ak ni mu jàppee woon weeru koor ak ni mu ci daan doxe, loolu dañ koy bàyyi jëme ko ci dars yi ñu jëm ci kanam tuuti. Di tàggu mbokk yi di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.